Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ñëw ak yéen ci seen émission politique, fas yéene fee dalal koo xamante ni responsable politique la, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, nekk fële nga xamante ni moom mooy Vélingara. Du ñu def lu dul bàyyi ko moom mu nuyoo, wax ñu moom mooy kan, après ñu ñëw ak moom ci lan moo waral ñu dalal ko suñu plateau. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen jox loxo fu ngeen nekk. Man maay Vieux Sané, un ami et frère de l'honorable député maire, l'incontournable Mamadou Woury Baylo Diallo de Vélingara, di aussi citoyen bu Vélingara aussi, bokk aussi ci cellule de communication bu le maire Woury Baylo Diallo.
Vieux, lan moo waral coow li fële ci Vélingara?
Waaw, li waral coow li à Vélingara du lenn lu dul ñi bëgg a wax te amuñu lu ñu wax, ak ñi bëgg a fës te amuñu fu ñu fësee, ak ñi nga xam ne dañuy doog a jot xëy na ci réseaux sociaux, nekk ci seen ginnaaw clavier di mëlëñ mëlëñ yi, tout en pensant que ne mën nañoo déranger population bi. Damay wax ne que coow li xëy na bon lu mënoon a ñàkk la, mais itam dama koy teg ci contexte li Wolof di wax rek: ku boot bukki xaj baw la. À chaque fois ku jiitu ci kanam mënoo bañ a dégg, mënoo bañ a dégg, faaw ngay dégg. Mais bradage foncier buñ ko jiiñee Woury Baylo, man dina ma jaaxal trop, ndax wax dëgg Yàlla, fa mu jëlee Vélingara, fa mu fekk Vélingara, jëlee fa Vélingara ak fi mu ko yóbbu tey, suñ ko waxul jërëjëf, mën nañ koo bañ a jiiñ bradage foncier. Sooy def bradage foncier, da ngay jaay suuf sa, te amul benn étranger boo xam ne mën ngaa taxaw nga ni Woury Baylo moo la jaay terrain. Jaayul kenn terrain. La mu def mooy def extension, fekk quartier Vélingara ci ñeent ba juróomi quartier, mu tàllal ko yóbbu ko ba mu egg ci 15 quartier. Quartier bu ne mu dugal fa ndox, dugal fa courant, wëlbatiku doomi population bi, doomu dëkk bi nga xamante ni si tey seen kër bàyyi lañ nekk, seen kër bàyyi fees, kenn ku si nekk ñu jox la terrain nga dem dëkk, mbaa nga ñëw jënd moins cher dem defar dëkk. Dégg nga, amul benn étranger boo xam ne jox nañ la terrain. Population bi ñoom la ñu séddalewaat terrain yi. Donc je vois mal naka la mën a defee bradage foncier. Surtout booy def bradage foncier, da nga koy jaay, mais lu mu jaay feeñul ci moom. Moom bi muy def extension bi, moom ci jëmi boppam moom amul woon kër. En tant que
Mais naka la maire mën a defee lii lépp ci dëkk, après coow topp ko ci?
Li mu def, coow topp ko ci, mais xam nga coow li mooy li ma la wax léegi rek: ñi bëgg a wax te amuñu lu ñu wax, ak ñi nga xamante ni si jalousie moo leen di ronger. Dégg nga, bon, ak yenn activistes yi nga xam ne dañ leen di manipuler, nekk seen ginnaaw, ñuy mbubboo activisme wala ñuy mbubboo société civile, di ñu nekk seen ginnaaw di leen envoyer ay texto, di leen wax lan la ñu war a wax. Dégg nga, bon, bu ñu noppee bàyyi leen ak réseaux sociaux bi ñuy nal nali fu ne ñu wax fa, day nduru dëgg, mais alors que dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Mamadou Woury Baylo Diallo bu Vélingara, suñ ko waxul jërëjëf, suñ ko waxul jërëjëf, wax dëgg Yàlla waruñu ko wax dara. Et d'ailleurs loolu mooy expliquer longévité am ci boppu mairie bu Vélingara. Parce que tamit tey mënoo nekk maire benn mandat en tant que moom, te bokk na si ñi nga xamante ne si opposition lay nekk, dóor pouvoir ba pare, pouvoir toppaat ci ginnaaw, mu doog a dugg ci pouvoir. Donc kooku ba pare def ay bilan, élection ñëwaat encore, mu taxawaat laaj ñu joxaat ko. Donc yow mii xam nga ni Pape, bu ñu la dénkee benn yoon wala soo ma dénkoon tey te la nga ma dénk amoo ci lu la neex, amoo ci satisfaction, mënumaa xalaat nga dénkaat ma ko, xel nangu ko. Donc nit bu ñu la dénkee benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon ba ñeenti yoon, wax dëgg Yàlla am na lu tax. Wëlbatiku nag bañ ne Vélingara dafa war a am député, population bi dañoo mànkoo ne ko yaa ñu doy, yaay doon suñu député. Loolu du lu ndaw, wax dëgg Yàlla, te loolu mënul ku jubadi du ko am.
Mais moom bi muy jël mairie Vélingara, fan la nekkoon? Ci ban parti la nekkoon?
Moom bi muy jël mairie Vélingara, à l'époque nekku boobu APR ñëwagul. Dégg nga, ba muy jël mairie Vélingara nekkul woon sax PDS.
Ñaata at la toog ci bopp mairie bi?
Def na fa ren mu ngi dugg ci 20 ans.
Ah, mais Mën nga ni 20 ans nga toog ko ci bépp bopp mairie, sa lépp set. Vieux, yow nga ñëw taxaw fii di ko défendre.
Waaw, mais bu setul woon du fa toog. Bu setul woon du fa toog. Man damay am habitude di wax ne que deful 20 ans, deful sax 20 minutes. Deful sax 20 minutes de pouvoir. Deful sax 20 minutes de pouvoir, parce que moom benn carte la am. Bu duggee ci bureau de vote am, benn carte boobu lay sànnil boppam. Mënul garanti keneen ku ko voteel. Xamul ñaata nit ñoo ko voteel, xamul kan ak kan ñoo ko voteel. Benn kartam la mën a garanti ne votel na ko boppam, sànnil na ko boppam. Man mii di doomu ndeyam sax mënul garanti ne man votel naa ko. Donc su defee 2 ans wala 20 ans, population bi ñoo décidé ne que kii la ñu wóolu, moom moo ñu doy, moom moo war a def 20 ans. Donc tey bu population bi nee dafa war a def 100 ans sax, je pense que ne dañu ko war a ñaanal Yàlla, parce que xam ne itam dañu war a roy ci moom, comme ni ko Matar Ba waxee woon, ministre des Sports, roy ci moom aussi. Wax dëgg Yàlla, parce que Matar Ba ñëw na ba foofu ne kii maire Sénégal yi dañu war a roy ci moom. Donc je pense que ne ñëpp dañu war a ko war a ñaanal Yàlla ba noppi nag di xool ci moom, di roy ci moom jikko yu baax yi nga xam ne moom la làmboo. Ba tax tey
Vieux, 20 ans de pouvoir te Vélingara na mel ne.
Non.
Wax dëgg Yàlla, boo fa duggee sa yaram day daw.
Su ma àndeek yow tey, su la neexee ñu dem à Vélingara. Bu ñu demee à Vélingara, lii nga wax nii di nga ko rejeté, di nga ko dindi. Lii nga wax nii doo ko waxaat boo demee Vélingara. Tey suñu la wane suñ la wanee nga ni.
Am na stade football.
Ah, mais stade football boobu moo tax Matar Ba mu ñëw taxaw ne kii royukaay la pour maire Sénégal yëpp.
Vélingara am na lycée.
Bien sûr que am na lycée.
Am na ay école yu doy.
Xam nga Vélingara nga gi nga Wuri Baylo.
Am na hôpital.
Bien sûr que am na hôpital.
Non.
Bien sûr que xam nga xëy na.
Vieux, hôpital Vélingara bee ñam nga ñëw fii di ko tudd naan Vélingara am na.
Waaw, dama la wax ne la am na hôpital, mu néew mu bëri am nañ hôpital. Xëy na hôpital ba nañu bëgg mu mel melul noonu, wante ñu ngi dundee yaakaar ne sous peu de temps dina mel ni mu bëgg mu mel, parce que dañoo am un député maire bu nga xam ne il est vraiment déterminé, dégg nga, di kaasal Vélingara, di doxal Vélingara, di waxal Vélingara.
Non vieux, loolu ay caaxaan la. Député yi kaasaluñ kenn, seen bopp la ñuy kaasal.
Non, dama lay dama.
Assemblée boo fa demee ay xuloo xeex moo fa.
Non, attends, non, moom, mais moom musuñu ko cité si ñi fay xuloo wala ñi fay nelaw. Musuñu ko mën a boole si ñi fay xuloo wala ñi fay nelaw. Chaque fois bu demee Assemblée nationale mu ngi kaasal Vélingara. Franchement parler, saa bu duggee Assemblée nationale mu ngi kaasal Vélingara. Lu wala lu Vélingara yelloo mu ngi koy kaas, parce que moom toujours si ni mu koy waxee moo di que Vélingara dañu ma yónni yàkkamti ma.
Waaw, mais maire maire buy liggéey ñu di ko critiquer.
Te itam Te itam mais Pape, yow ñu ngi lay critiquer, man ñu ngi may critiquer.
Non.
Kër ci boppam, borom kër gi day xëy tës tës yi rey boppam pour këram, te du tere waa kër ga dañ ko critiquer. Li ngay dégg à Vélingara yépp, dama laa wax ne la tey jii nii su fekkoonte ni si ñëpp a mën a yuuxu, kon boo déggee version bi di nga dégg beneen version. Dafa am ñoo xam ne dañuy yuuxu, ñun ñu am élégance toog di leen seetaan, parce que xam nañ ne que li ñuy wax yëpp dara du ci dëgg, de A à Z dara du ci dëgg, dara du ci dëgg.
Yow jàpp nga ni Vélingara mi ngi dox nii?
Mais Vélingara mu ngi dox normal, Vélingara mu ngi dox nice, good, fine. Tey jii nii dama la wax ne la fii à Dakar am na fi ay communes yoo xamante ni si ñoo ëpp Vélingara doole, ñoo ko ëpp ressource, te pourtant bu ñu jotoon si Wuri Baylo jël. Am na fii à Dakar ay communes yoo xamante ni si ñoo ëpp Vélingara ressource, te pourtant bu ñu amoon ci ku mel ni Wuri Baylo jël. Tey jii ku leen abaloon Wuri Baylo 6 mois rek ñu changé seen commune, parce que quand même il a de l'expertise, am na expérience te am na yéene aussi. Te xol mooy doomu aadama, te am na xol bu rafet pour population.
Vieux, fii maire buy liggéey nit ñi dañ koy xam.
Waaw, mais loolu moo tax.
Cité, mais moom maire yi liggéey, man maa ngi doog maa ngi doog a dégg turam.
Loolu moo tax. Loolu moo tax Dama ne loolu moo tax boo demee à Vélingara xam ne fii am nañ maire buy liggéey. Loolu moo waral boo demee Vélingara xam ne am nañ maire buy liggéey. Boo déggee coow li nga xam ne Yewwi Askan Wi mu ngi ko doon lëmbee di def ci yenn communes yi, Yewwi Askan Wi amul dara lu mën a Wuri Baylo à Vélingara. Pourquoi? Parce que il a fait ses preuves. Pourquoi? Parce que il a un bilan, dafa am bilan. Boo demee à Vélingara, ay xale yu ndaw ñooy taxaw ne la carrément ñun dañuy voter ak reconnaissance, dañuy voter pour reconnaissance, dañuy voter ndax reconnaissance, parce que Wuri Baylo la ñu gisoon bien avant.
Waaw, mais mën nañ ko voter élection locale yi jàll, après ñu am ci Ñu am ci mbetteel, parce que bari na ñoo xamante ni fii votel nañ ay maire, mais bi élection yi jàllee, mbetteel lañ ci am.
Ku la bett benn yoon, doo ko joxat opportunité bu mu lay betteewaate. Kuy bett benn yoon ngay bett, ñu puus la nga dem na le, mais doo ñëw ñu fa ñu dénk la, nga def say preuve, bett leen, dégg nga, ñu am déception, nga ñëwaat encore, ñu ne malgré déception boobu dénkaat nañ la encore.
Non, bàyyi preuve, bu defoon preuve duñ ko.
Non, attends, defal ndànk. Dama ne Wuri Baylo, topp ñu ko parce que il est beau, topp ñu ko parce que il est gentil, mais dañ ko topp parce que il est compétent. Te population ci boppam ñoo taxaw nangu ne ko waa ji, il est le plus compétent de sa génération. Nit nag.
Compétent ak ay critiques.
Ah mais compétent, mais alayhi salaatu wasalaam, kan moo ko gën a compétent? Te pourtant il est critiqué, il était critiqué.
Waaw, mais majeure partie.
Doomu aadama Doomu aadama mënul bañ critique.
population Vélingara ñi
Booy ne majeure partie ñoo ko critique à Vélingara, te majeure partie bi ñoo ko voté laat à Vélingara, c'est pas cohérent.
Mais mbetteel lañ ca.
C'est pas cohérent.
Non, mbetteel lañ ci am.
Mbetteel bu mel nan?
Non, mbetteel, ça veut dire que fañ ko doon séntu.
Mais attends, mais attends, gis nga longévité am ci bopp Vélingara wane na ne que vraiment population amuñu mbetteel ci moom. Population amuñu mbetteel ci moom. Il est accessible, il est humble, il est compétent.
Non, bul wax il est accessible. Yow boo ko woowee mën nga ko jot, mais ñi ko soxla buñ ko woowee
Amul ku koy woote doo ko jot. Il n'est pas ay bokkul ak ñeneen mooru maire bojo bojo yi de, bokkul ak ñeneen responsable bojo bojo yi de. Wuri Baylo, heure boo ko woowee ak koo munti doon, heure boo ko woowee téléphone mu wuyu la.
Non, yow boo ko woowee dina di nga ko.
Non, mais pas man, pas man, pas man, mais dama la wax ne la yow boo duggee à Vélingara, ay xale yu ndaw ñooy taxaw ne la Wuri Baylo waxtaan nañoo ak moom démb, waxtaan nañoo ak moom heure sàngam.
Non, mais Non, maire bu mel noonu moom.
Des jeunes ne Non, je
À part Barthélémy Dias, Sonko.
Non, mais Ñooñu ñi nga lim nooñu yemuñu fii Wuri Baylo Diallo.
Gisaatuñ maire yi, mais maire yi APR. Maire APR buy doxoon ci Non, loolu
Dama laa wax ne la. Dama laa wax ne la ñi nga lim nii yemuñu fii Wuri Baylo. Sonko bi ngay wax nii, man du ma sax wax Barthélemy, mais Sonko bi ngay wax nii ñëw na Vélingara, dajale fa 50 personnes.
Sonko.
Sonko bii ngay wax nii, moom moo ñëwoon pour dimbali ye candidat wu Yewwi Askan Wi, Sayfulaay Balde. Bi mu demee ba jaaxle, il dafa dem wooyu Sonko ndimbal.
Non.
Sonko ñëw. Non, mais attends.
Sonko fu mu dugg gagné na ko.
Fii ma lay wax nii da, mais li ma lay wax nii, li ma lay wax nii, man maa ngi jàkk.
Bu ngeen tëddee du ngeen nelaw parce que
Adduna yaa adduna ngi may déglu. Sonko si yenn koy lay balballoo, ci yenn koy lay lëmbe, mais bu duggee Vélingara danaan nuuj. Bu duggee Vélingara danaan nuuj, parce que xam na ne mënuñoo manipuler. Moom xam na ni mënuñoo manipuler. La preuve en est que ñëw na Vélingara, génnewul 50 personnes.
Sonko.
Sonko ci boppam ñëw na à Vélingara, génnewul 50 personnes. Dafa daw dem te xam ne foofu Vélingara wundu dafa daanee ñeex.
Vieux, li ngay wax nii, waa Vélingara ñu ngi lay dégg.
Waa Vélingara ñu ngi may dégg, àdduna ñu ngi may dégg. Ñemewu maa taxaw àdduna di ma seetaan may waxantu. Après tout quand même romb naa loolu. Du ma wax loo xam ne teguma ko fenn. Sonko laa la wax, Ousmane Sonko, njiitu Pastef bi créé Yewwi Askan Wi, dégg nga, moom laa la wax ci boppam ne la ñëw na à Vélingara te mënul mobiliser 50 personnes.
Ci élection législative.
Élection yi législative yii passé, élection municipale bi, municipale yi passé laa la wax. Candidat am Sayfoulaye Balde la tudd, moom moo jiite woon kan listu Yewwi Askan Wi à Vélingara. Sayfoulaye Balde, ba mu demee ba xam ne yëf yi du sotti, et d'ailleurs dinaa dugg ci élection yi, ba mu demee doo xam ba xam ne du sotti, dafa mujjee obligé woote wàllu. Looloo tax Sonko xaabar xaabar yi ñëw, yaakaar ne dafay ñëw def dara, mais ba mu ñëwee même moom si boobu déception la fa mujjee jëlee. La preuve en nekk bi élection yi, jour élection yi, à partir bi 11h di jot, ñoom xam nañ ne tàggoo nañoo ak ñoom si njëkk ak teraanga. Donc ana pertinence boo xam ne ana lan la Ousmane Sonko ñëw def si foofu, ak kan mooy Ousmane Sonko ci suñuy bët ñun?
Loolu yéen waa Vélingara rek yéen a ko wax de.
Non, mais ñun ñoo koy wax parce que ñun dañu xam kan mooy Ousmane Sonko. Xam nañ ne que manipulateur la, xam nañ ne que il est faux, xam nañ ne que li muy wax ak li muy woote du benn, comme Yàlla ak Yàlla yi. Donc kooku mënuñoo jaaxal, mënuñoo yëngal. Ñun ñu ngi ànd ak suñu bopp yi si suñu kaw mbagg yi, di xool bu baax situation dëkk bi ni muy doxee, di xool kan mooy kan ak lan mooy lan. Donc xàmmee nañ bu baax ne xam ñi nga xam ne dañuy manipuler di dóor marto dem, ak ñi nga xam ne dañuy jëriñ, daf dañuy jëriñ population bi.
Vieux, maa Mamadou dalaa sexal.
Non.
Non, attends, attends, toi aussi. Sénégal nag, il faut que ñu changer yenn mentalité.
Ah non, mais dafa xew léegi. Am na ay maire yoo xam ne dañuy jël ay nit di leen fay pour ñuy dem ci réseaux sociaux yeeg yooyu.
Mais bu xewee léegi Waaw, mais loolu moo tax Loolu moo tax coow li am Vélingara am fa.
di leen défendre ci li ci loo xam du dëgg.
Loolu moo tax coow li am fa. Parce que dafa am ñoo xam ne dañuy mbubboo société civile, ñenn ñi di mbubboo activisme, dégg nga? Fekk booba dafa am ñu nekk seen ginnaaw di leen pomper. Li nga xam ne li ñu war a wax ci réseaux sociaux yi sax, dañ leen koy bindal jox leen ko.
Activistes yi en général, lu ñu défendre lu ne cause bu noble la ñuy défendre.
Activiste day tëddee njaaxaanaay.
Loolu mën nañ leen ko seedeel.
Activiste nag day tëddee njaaxaanaay.
Waaw, mais cause yi ñuy défendre dafa noble.
Activiste bu tëddee njaaxaanaay défendre cause bu noble, wala activisme day défendre benn programme, mais activisme boo xam ne yow avant les élections la nga doon def mooy di wër ci mbedd yi di yuuxu naan il a fait 20 ans doy na, il a fait 20 ans doy na, mënoo dajale 10 personnes. Élections yi passé nga taxaw di yow fu ne boo xale yi petit cas sax da nga fay taxaw di leen wax ne Macky moo ñu diggoon hôpital niveau 2, alors que vraiment bo da ngay am programme, am looy topp ne, n'est-ce pas? Boo amee looy wax nga am foo koy waxee, dem waxi jee ko fa, mais mënoo tympaniser ñi nga xamante ne si sax seen yoon nekku ci, xale yu ndaw yi nga xam ne xamuñu dara sax, fu ne nga taxaw fa naan le hôpital niveau 2, hôpital niveau 2, alors que yow nga am un député maire assez compétent, fu ne mu taxaw fa kaasal Vélingara, fu ne mu taxaw fa yóbbu turu Vélingara.
Mais bu kaasaloon Vélingara kon tey activistes yi duñ réclamer hôpital boobu.
Non, mais déggoo li ma la wax, bu fekkoon ne ay activiste lañu, bu fekkoon ne ay activiste lañu comme son nom l'indique, dégg nga, li ñuy wax bu ñuy kaas itam dinañ kaas leneen lu bokkut ak lii.
Waaw, mais hôpital suñu hôpital bi am nañ droit kaas.
Mais ñoom ci
Yéen itam da ngeen di nangu.
Dama laa wax ne la.
Nangu leen nit ñi seen xalaat. Mënuñoo nekk ci réew boo xamante ni kenn du wax.
Xam nga, nangul leen seen xalaat.
Ku wax Ngeen am fu ngeen ko féetale.
Xam nga, nangul leen seen xalaat moo tax rarement ngay dégg ku leen tontu. Coow li ba mu amee ba léegi dañoo toog di leen seetaan parce que dañoo xam ne ñii dañoo bëgg a wax te amuñu lu ñu wax. Mais élection yi wane na vraiment, élection yi leeral na lépp. Élection yi mujj yi passé yi rek wane na lépp. Donc vraiment ku gis élection yi ni mu demee à Vélingara sax, waroo mën a toog sax di xalaat ne que Wuri Baylo tudd nañ ko ci ay bradage foncier, tudd nañ ko ci ay lii wala laa. Vraiment, c'est des histoires qui ne tiennent pas debout. Ay wax la yoo xamante ne si julliwul fajar.
Élection locale yi, seen résultat nu mu demee?
Élection locale, suñu résultat yi.
90%, 100%.
Waaw, mais 99% la. Xam nga ni candidat yi fa nekk ñoom ñi fa nekkoon, xam nga nag ñoom seen nattu moo di Wuri dafa nekk ak population bi, jege population bi, taxawu population bi tam nag. Dañu dem ba avant les élections, avant corona, Vélingara ñaari homme social la amoon, ñaari homme politique la amoon. Muy Mamadou Wuri Baylo Diallo, le député maire de Vélingara, ak ku ñu naan Ibrahima Diawandou Bari, président conseil départemental bu Vélingara, parti président bu parti, secrétaire général bu parti RCD. Ñaar ñii ñoo fa nekkoon avant corona, ñii ñoo fa nekkoon di ay homme social, di ay homme politique. Pendant corona ñii ñoo fa nekkoon di def ci lépp. Ku sa bët xonk, ñaar ñi nga doon gis.
Bien, un maire boo xam ne commune de fonction la yor, nekk maire, nekk député, nga ne neex naa gis, loolu ay caaxaan.
Dama laa wax ne la.
Soo en général maire yëpp ñu ngi Dakar gii tëdd.
Waaw, mais bu nekkee Dakar fii, Wuri Baylo liggéey moo koy indi Dakar. Wuri Baylo caaxaan doxul ci ay caaxaan, dem romb na loolu bu yàgg. Bu ñëwee Dakar fii, bañ na ko ba yenn noosukaay yi, yenn sama yenn classe yi di def nekkul ci yooyu. Bu nekkee Dakar, mu ngi hôtel des députés, mu ngi diggante hôtel des députés ak Assemblée nationale, à moins que mu am rendez-vous ci benn ministère. Ci yii la Wuri Baylo di dox. Su paree ci liggéeyam, daw na dem Vélingara. Boo demee à Vélingara, këram amul gardien bu lay téye, xale ku ñëw da ngay dugg dem jàkkaarloog moom. Boo demee mairie ba, amul audience, amul nanga. Am nga ñii mairie yi nga xam ne du ñu toog seen mairie yi, moom bokkul ci ñooñu, parce que moom à chaque fois bu nekkee Vélingara, moom mu ngi mairie ba presque 0 heure mu ngi bureau. Boo demee da nga koy gis. Amul dem bind bàyyi fa, amul moom, amul yooyu. Da ngay dem tey gis ko tey, da ngay dem tey, moom sax moom mooy ñëw fekk la fi nga nekk. Kooku il est humble quand même, il est accessible aussi. Détournement bi ka ko jiiñoon bradage foncier bi.
Moo ko jiiñaat détournement des fonds. Te wax dëgg Yàlla, li ma ci mën a wax rek mooy takkewu ci, laalewu ci.
Loo ci xam?
Li ma ci xam mooy xam kan mooy Wuri Baylo.
Mais yow dëkkoog moom.
Mais quand même, bul waxati dëkkuma ak moom.
Dëkkoog moom fii.
Man ma cosaanoo Vélingara, bokk Vélingara, dëkk Vélingara, ma dëkk di ma dëkkuma ak moom.
Mais cosaanoo ci dëkk taxul aussi nga xam.
Mais attends, non, attends.
Li muy dund.
Non, attends, defal ndànk.
Xamoo li muy
Gis nga Pape, dafa am loo xam ne bu dee ci cadre politique la ñuy wax, daf ci am loo xamante ni si population bi ñooy jugé. Daf ci am loo xam ne population bi ñoo lay jugé et la population a jugé, franchement parler. Ma ciy profité di lancer un appel rek population bu Vélingara, yenn genre yi ñii nga xam ne dañuy wooye seen bopp ay activiste, ñii wooye seen bopp société civile ak ñeneen ak ñeneen, dama leen di ñaan ne leen ñun ñëpp ñoo bokk Vélingara. Vélingara benn la, mënuñu ko diviser. Tey nekkoon nañ ci campagne, campagne bi passé na, nañu bokk ndey ak baay, retourné wu retrouver wu autour de l'essentiel, ñu ànd jàppale l'honorable mu mën a yóbbu Vélingara fi ñu ko bëggee. Donte tey nañu ko jàpp ne dañu nekk ci gaal, capitaine gaal gi nañ ko ñaanal Yàlla mucc ak wér, ndax bu muccee suñu gaal gi mucc.
Mais jàppoon ne 20 ans de pouvoir ëpp na.
20 ans de pouvoir ëppul.
Ëpp na.
Non, ëppul.
Non vieux, tey sa maire.
Ëppul, xam nga lu tax ëppul?
Esprit grandeur bi ñu doon xaar ci moom.
Xam nga lu tax?
Mooy nga toog 20 ans ci pouvoir.
Waaw, d'accord.
Wax dëgg Yàlla, nga woo nga bàyyi say rakk ñëw jël.
D'accord. D'accord naa.
Mais nga di ko jiiroog ñoom ba toogaat.
D'accord naa.
Moom bu toogul woon, ñu laaj ko nu mu demee. Parce que am na expérience politique, am na expérience élection.
D'accord naa.
Donc xam na fi muy aw ba gagné.
D'accord naa.
Mais li ñuy xaar ci ñoom mooy 20 ans de pouvoir, wax dëgg Yàlla, ku ko def war a mën a doyal.
Soo waxee, soo waxee ma nangu, ndax su ma waxee di nga nangu.
Maa ngi lay déglu.
Wuri Baylo Diallo moomul Vélingara. Citoyen la Vélingara, comme ni ma fa nekkee citoyen, comme ni fa keneen ak keneen nekkee citoyen. Sànq ci biir wax dama la wax ne la Wuri Baylo Diallo benn carte la am, te carte boobu mu am moom la mën a garanti ne sànnil na ko boppam. Bu weesoo carte boobu, amul beneen carte bu mu mën a garanti ne votel na ko. Et Wuri Baylo Diallo du moom, du décret moo ko faloon, du projet de loi moo ko faloon, du décision wu ke Masamba wala Mademba moo ko faloon. Encore une fois de plus, ma lay wax ne la Wuri Baylo du ne waxuñoo ak moom parce que il est beau wala il est gentil, mais bu fekkee population bi bu Vélingara ñoo moom Vélingara, askan bu Vélingara ñoo moom Vélingara, yaa xayti mulaana. Su fekkente ni si askan wi nee nañu kii moo ñu doy, nan la ñuy def?
Kon yow da nga bëgg a wax ni Vélingara benn leader politique la.
Vélingara wax dama la wax sànq ne la ñaari leader politique, ñaari homme social, ñaari homme politique la Vélingara xam.
Ñoo nekk ci dëkk ba yépp.
Ñoom ñoo fa nekk, parce que ñoom ñoo fay nekk avant élection. Bu élection jotee nag la ñuy am candidat yu bëri. Bu ko defee fu waay riiree sax ñëw ne candidat laa. Koo xam ne ba muy dem Vélingara sax candidat la, te ba muy dem Vélingara dañ ko tegtal këram, mu dem taxaw fa ne candidat la. Ba mu demee campagne, campagne affaire yi dëgër sottiwul, mu dem woowi Sonko mu ñëw jàppale ko. Dajalewul 50 personnes, 11 heures lañ leen duma, coow la jeex. Man fi may waxee moo di proverbe bi wax ne tout ce que tu fais pour la population et tu le fais sans la population, tu le fais contre la population. Looy def pour askan wi te ba nga koy def askan wi yëgu la, wala nga koy def askan wi ànduñoo ak yow ci loola, xamal ne la ngay def noonu yaa koy def noonu, mais defaloo ko askan wi. Leneen moo la motiver nga di ko def. du askan wi.
Mais xam nga ne Yow doo xaritu monsieur le maire.
Ah, yow de su la neexee nga ne duma xaritam.
Non, doo xaritam, parce que boo doon xaritam, xam nga loo koy conseillé?
Waaw, lu ma koy conseillé?
Da nga koy conseillé mu bàyyi mairie boobu, dem yóotu ji leneen. 20 ans de pouvoir ci maire ko def da ngaa war a
Mu bàyyi mu bàyyi mairie bi. Man dinaa ko conseillé mu abandonné population.
Non, pas abandonné.
Dinaa ko man dinaa ko conseillé, man dinaa ko conseillé li population bëgg mu bañ cee dem.
Vieux, gis nga tey Sénégal
Mais est-ce que xam nga est-ce que xam nga benn affaire? Est-ce que xam nga benn affaire? Est-ce que xam nga ne élection yi passé amul benn vidéo bu mën a wane ne que bu mën a wane fu Wuri Baylo di waxee ne candidat la? Toujours benn kaddu boo xam ne à chaque fois bu ko waxee man daf may rusloo.
Mooy ñaan ci Yàlla rek, mooy lu gën ci Vélingara, Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw, mais boo xasee ba dem ba déposer pour doon candidat, ça veut dire bëgg nga.
Non, attends. Attends, lu gën ci Vélingara, Yàlla na ko Yàlla def.
Non, ñeme woo ma wax ni population bi ñoo ko proposé.
Ku gën ci Vélingara, Yàlla na ko Yàlla jiital Vélingara.
Population
Et Woury Baylo dafa bokk ci coalition APR. Ba noppi nag, te moom dafa di nit koo xam ne dafa fidèle ci amitié, dafa fidèle, mais itam dafa am discipline. Nit ku am discipline la. Bu jiitee, bu nekkee ci coalition, coalition ba tànn ko ne ko jiital ñu suñu liste ci bërëb bi, mënul werante ak ñoom, mënul bañ. Mais aussi discipline am ak cofeelam bi mu am ci population, bu population bi taxawee massivement ne koy ba léegi yaa ñu doy, mënu leen wan ginnaaw.
Moo ko sàkku.
Mënu leen, non, pas moo ko sàkku.
Vieux, yéen tam.
Pas moo ko sàkku.
Non, non.
Pas moo ko sàkku.
Vieux nag, yi nga may wax nii.
Pas moo ko sàkku. Mais Pape, yow, tu crois que.
C'est que sama waxtaan ak yow mënul neex, parce que yow itam du ma la bàyyi rek ngay wax.
Li tax
lu raisonnable boo ko déggee mën nga ko
parce que li tax mënul neex moo di yow fi may waxee ba léegi yow loolu nga nanguwul.
Non.
Te man itam yow li ngay avancé nii aussi vraiment day métti suma bopp.
Maire yi fi falu yëpp ñoom ñoo laaj ñu jox leen.
Mais attends.
Amul benn maire boo xam ne population jàpp na la ci loxo ne la yow la ñu bëgg nga fal.
Pape.
Loolu amu fi.
Pape, dama ne la am na maire yoo xam ne ñoo laaj ñu jox leen ba def leneen sax pour ñu jox leen.
Léegi moom da nga ko bëgg a génne ci maire yooyu.
Mais bokkul ci, mënoo ko ci boole. Amul dara lu ko mën a boole ci genre yooyu.
Kon Mamadou Wuri Diallo daal benn exemplaire la ci Sénégal.
Waaw, mais ay moro ay mais ay mbokki politiciens sax wax nañ ko, wax dëgg Yàlla, Mamadou Wuri Baylo Diallo. Ay mbokki politiciens ci boppam taxaw nañu seedeel ko ne que vraiment kii exemple la.
Mais bu doonoon exemple toj, mais tojul fenn.
Ah, toj na Vélingara.
Non, ñi toj Sénégal ak leen di mbam.
Ah, mais attends.
Tey boo tuddee Barthélémy ñëpp a ko xam Sénégal ak koy mbam.
Boo tuddee
Tey boo tuddee Sonko, ñooñu ñooy maire yi toj.
mais xam nga Xam nga tey Xam nga tey ku nekk ak la tax ñu xam la.
nangul nag la. Xam nga Bamba Fall mii kenn doot ko présenté.
Ku nekk ak genre bi nga doon.
Bamba Fall kenn doot ko présenté kenn.
Ku nekk ak genre bi nga doon.
Sonko kenn doot ko présenté kenn.
Ku nekk ak genre bi nga doon.
Barthélemy kenn doot ko présenté kenn.
Waaw.
Mais Mamadou Wuri Diallo mii.
Xam nga dama ne.
Tojul fenn waay.
Dama ne la Barthélemy bi ngay wax, Sonko bi ngay wax, ñoom Bamba Fall ñi ngay wax, ñoom ñëpp dama leen di ñaanal nañu góorgóorlu ba jaar fi Wuri Baylo jaar. Loolu laa leen di ñaanal ba xam ndax buñ eggee fa Wuri Bay ba pare, dama leen di ñaanal ñu am courage bi Wuri Baylo am. Mais itam dama leen di woo ci lenn, dama leen di ñaan ñu jéem a am vraiment élégance bi Wuri Baylo am. Nañu am courage bi Wuri Baylo am, mais aussi nañu jéem a roy ci moom ci compétence yi mu amee.
Bu amoon compétence.
Nañu roy ci moom discipline bi nga xamante ne si moom la amee.
Vieux, bu amoon compétence.
Du toog.
Duñ ko jox mu jiite maire yi, du mu jiite AMS, association des maires.
Mais candidat la fa ci bi, candidat la fa.
Pour jiite ko.
Candidat la.
Non, duñ ko jox.
Ah, loolu sa xalaat la.
Non, non, non.
Loolu sa xalaat la. Buñ ko joxul, kan lañ koy jox?
Non.
Mais attends, buñ ko joxul, kañ lañ koy jox? Kan lañ koy jox buñ ko joxul?
Vieux, yow.
Mais il le mérite largement. Buñ ko joxul, kan lañ koy jox?
Yow da nga koy xalamal de.
Xalamal kan?
Da ngay xalamal sa maire, waxoo ko dëgg.
Moom xam na ne man bokk ma si ñu koy xalamal.
Non, Mamadou Wuri Diallo ñu mën a taxaw di demander pour nekk président association des maires du Sénégal.
Mais lan mooy tere? Lan mooy tere? Amul benn maire boo xamante ni si def nga li Wuri Baylo Diallo def si sa commune. Amul fii.
Nga doon député.
Dama ne la
amul député boo xam ne Sénégalais yi xamuñu la.
Waaw, non, mais yow yaa koy bañ a xam.
Non, non, non.
Yow yaa koy bañ a xam.
Non, non, non.
Yow yaa koy bañ a xam. Mais xam la, mais li am solo xam nañu ko mooy population bi nga xam ne ñoom lay représenté. Population bi nga xam ne ñoo ko yónni yàkkamti ko, ñoo ko tax a jóg, ñoo ko tax di sonn guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ñoo ko tax di daw. Ñoom xam nañ kan mooy Wuri Baylo Diallo. Loolu moo waral à chaque fois bu tànn jotee dañ naan ko kaay, doo dem.
Nu ngeen di def ci élection législative yi? Da ngeen di laajal pour doon député?
Mais ñun suñu discipline mayoo ñu ñu taxaw naan dañuy laaj, dañuy laaj. Ñun dañoo bokk ci coalition. Ba noppi nag am discipline ak itam vraiment am fidèle ci amitié. Ba noppi nag suñu discipline dañuy toog ñu déglu. Lu Nga ni?
kilifa nga ci ak moom. Waxtaan nga seeg moom ba xam moom lu mu bëgg?
Mais.
Comme yow yaa yor communication am, yaa koy waxal, yaa koy xalamal.
Néew ma Non, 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 jàmbaar ne yoruma communication Wuri Baylo.
di nga xam moom. Mais bokk nga ci ñi koy xalamal, li nga fi wax nii ay Xalamal.
Non. Man moom, Wuri Baylo Diallo moom xam na ne man bokk du ma ko xalamal. Moom xam na ne man bokk ma si ñu koy xalamal. Te Pape, dama lay wax ne la yow xam nga ma bu baax, yàgg dañoo xamante. Yow xam nga ne man bokk ma si ñuy wër di xalamalaate. Dépassé naa loolu bu yàgg a yàgg sax. Conviction lay àndeek doomu aadama. Man bokk naa si ñoo ko daan attaqué ay jamono, mais ba ma demee ba gis ne que kii, wax dëgg Yàlla, Sénégal amul maire bu mel nii. Ndax bilan bu mu wane ak comportement bu mu amee ci Non, pas dugal ma ci ruq.
Dugal la ci ruq, am na mu def ak yow. Non.
Pas dugal ma ci ruq.
Man Sénégal lañ dëkk nag, xam nañ mbir mi ni muy doxee.
Man bi may ànd ak moom gisante wuñu.
Ngay attaqué nit, jékki-jékki attaqué.
Waaw, loolu laa la ba daa wax ne la Man bi may ànd Man bi may ànd ak Wuri Baylo, gisante wu ma ak Wuri Baylo.
toog di ko xalamal, nga ne da nga koy def noonu par conviction.
Bi may def sama déclaration di ànd ak Wuri Baylo, gisante wu ma ak Wuri Baylo.
Mais bi nga ko daan sànni xeer boobu, lu tax nga ko daan sànni xeer? Parce que dafa liggéey.
Mais ba ma ko daan sànni xeer, y avait pas mal de choses que j'avais pas compris.
Parce que liggéeyul woon. Moo tax
Non, pas liggéeyul woon, pas liggéeyul woon, Pape. Y avait pas mal de choses que j'avais pas compris.
Comprendre.
Et ba ma demee, et wax dëgg Yàlla, ba ma demee nag ba jege, ba gis programme yi, ba gis Vélingara ni muy doxee ak changement ak projet yi nga xam ne mu ngi dugg.
Bañ jox la ci Ba nga laal ci malet yi.
Non, pas mallette, pas mallette quand même.
Ba laalul malet, ma laal nga xaaj.
Wuri Baylo amul mallette bu muy joxe. Wuri Baylo ñemewul jël ay mallette di ko joxe, da ko amul sax, da ko amul sax.
Mais laal nga enveloppe moom.
Non, mais enveloppe la, lan mooy enveloppe?
Li tax nga toog fii di nga xalamal.
Mais man.
Non, c'est pas par conviction.
Fa may daan Fa may daanee sama doole, foofu laay taxaw weer dee ma laaj sama enveloppe, dégg nga?
Bu ma wax loolu.
Mais population bu Vélingara la ñu moom seen alal, non, du ma ci laaj. Su ma wutul dolli fa, du ma fa laaj.
Vieux, looy tàggoo?
Nga ni?
Looy tàggoo?
Nu may tàggoo? Xam naa ne li may wax, mon frère, xam naa ne li may wax ni.
Waaw, looy tàggoo? Parce que temps bi jeex na. Xam nga man vraiment.
Xam naa li may wax Xam naa li may wax neexu la.
Dafa am yoo xamante ni neexul dégg ci nopp. Nga jékki-jékki daan xalab nit ki.
Mais lan moo tax lan moo tax Lan moo tax
Jékki-jékki ñëw ànd ak nit ki. Jékki-jékki taxaw ci ay plateau di ko xalamal.
Lan moo tax? Lan moo tax Lan moo tax Pape.
Nga ne joxuma dara. Dama koy def par conviction. C'est bizarre.
Pape, tu parles français, tu le comprends.
C'est bizarre.
Je parle français, je le comprends. Su ma la posé benn question, une seule question.
Non, man doo ma poser question, man maa lay poser question.
Le pourquoi tubaab bi ne la une réalité triste, la triste réalité. Lan moo tax tubaab bi ne la la triste réalité?
Man maa lay poser question kay.
Non, mais quand même, kon wax naa la kon ne la.
C'est que yéen da ngeen dul nangu que ni nar bi bu ngeen ci cëroo. Après dootoo leen wax xalamal nit ki ngeen koy def. Man yi ma fi wax nii ay waxi xalamal la. Man foogoon naa bu ma la invité.
Vélingara amul nar bu ñuy Vélingara amul nar bu ñuy cër.
Non, vieux. Vieux, man foogoon naa ne su ma la invité, boo ñëwee toog fii, xam nga loo may wax? Vélingara soxla na lii, manqué na lii, def nañ fa lii, manqué na lii.
Dama ne. Xam nga Xam nga Vélingara.
Bu ñu sañoon. Mais nga ñëw toog fii ne lépp Vélingara lépp baax na.
Xam nga Vélingara.
Yow bu la waa Vélingara déggee nañ la mere de.
Non, attends, mere.
Non, dinañ la mere.
Mere, mere. Nii ma koy waxee nii fii, nii laa koy waxee Vélingara, te mbedd bu ma bëgg a jaar jaar fa, te fu ma jaar ñu tàccu ma. Kenn bañul li may wax, parce que xam nañ ne li may wax ni tam ay la yéwén, li may wax ni am na fu ma ko teg. Mënuñoo wax ne que lépp mu ngi dox à 100 %, loolu benn doomu aadama amu ko. Mais quand même, nit ki fa nga xam ne moo jiite Vélingara mu ngi def le maximum de ses possibilités. Am na ci loo xam ne devoiru maire la, le maire mu ngi ciy xar tànk tubayam di ci def le maximum de ses possibilités. Li nga xamante ni si état moo ñu ko digoon te war koo def aussi, état mu ngi def. Dafa fekk ne nag mënoo xëy xëy du jour au lendemain réaliser yenn yi comme ku yor sa bâton magique. Mais nañu xam ne ko aussi dans les prochains jours ou dans les prochains mois, li nga xamante si ñu ngi koy jàmbat di koy bëgg ci état, état dinañu ko defal. Parce que aussi Vélingara dafa nekk foo xamante ni si état mu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, te ki ko jiite aussi vraiment mu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Ndax Vélingara, positionnement wu Vélingara moo ko waral, ndax Vélingara dafa frontière ak ñetti réew, muy Gambie ak ñaari Guinée yi.
Guinée Conakry, Guinée Bissau. Vélingara dafa frontière ak ñetti dëkk yooyu. Ba tax na tey am na lu bëri loo xam ne soxla nañ ko, le maire xam na ko. À chaque fois bu demee Assemblée nationale, mu ngi koy jàmbat.
Assemblée bu ko tudd.
Su demee, bu ko président de la République recevoir, mu ngi koy fàttali. Donc vraiment, fu mu taxaw mu ngi kaasal Vélingara. Fu ne yóbbu na fa turu Vélingara, fu ne yóbbu na fa turu Vélingara. Lu mu uti suba ba ngoon jot, daw na yóbbul ko Vélingara. Wax dëgg Yàlla, sama copain yi, activistes yi ou bien ñiy woote ay ñiy mbubboo société civile, nañu assumer seeni responsabilité, nañu jël seeni responsabilité te bàyyi prête-nom bi. Nañu jël seeni responsabilité. Ñi nekk seen ginnaaw, nañu génn seen ginnaaw, ñoom ñu assumer. Loolu rek laa leen di ñaan, nañu assumer te bañ a mbubboo. Bu kenn nekk seen ginnaaw di leen dicter lu ngeen war a wax, bu leen kenn tëggal ngeen di fecc. Tëgg leen seen rythme bopp, ngeen fecc ko. Su fekkee ne da ngeen di politique, ñëw leen taxaw ci géew bi ngeen politique. Mais bu fekkee politique leen, ngeen bàyyi. Yàgg ngeen a wax, yàgg ngeen a wax, fu ne ngeen taxaw fa di taltali, lu ne wax ngeen ko, ñu taxaw di leen seetaan. Bàyyi leen ci biir ngeen di wax rek. Ba ngeen waxee wax a wax ba élection yi jot, population bi wan leen ne leen li ngeen di wax yëpp, yéen ak li ngeen di wax yëpp, toogee leen ne la ngeen xaar. Booba ngeen waroon jàpp ci Yàlla te xam ne wax ji doy na, liggéey moo des. Ñëw leen ñu ànd ñu liggéey. Wuri Baylo Diallo dàqul kenn, tëjalul buntam kenn, puusul kenn. Képp ku ñëw bëgg a ànd ak moom liggéey, ay buntam ubbeeku na. Yéen xam ngeen loolu bu baax a baax a baax. Kuy yeewoo Vélingara xam nga ni Wuri Baylo oyof na, wàccee na boppam, te itam tëjul ay buntam, tijjil na ko ñëpp. Kon ku bëgg liggéey Vélingara, ñëwal. Boo ñëwee ñu ànd liggéey. Soo bëggul liggéey, bul ñu tànkal, bul ñu tympaniser.
Merci beaucoup.
Population bu Vélingara nee nañu Wuri Baylo la. Kon nag ñun ñëpp nee nañu Wuri Baylo la.